Bu dee ci wàllu way moom, muy wàllum shi'r, poème, bind nañ ci lu yaatu, wax dëgg fi Yàlla, ay xasaayid yu tàqale ko ci jamono bu ne. Waaw, yi ci ëpp rek jëm ci wàllum lislaam ak yoonu murit. Nga xam ne am nañuy jamono doon ko jéem a dajale, waaye xam naa tak yaatuwaay gi ak tasaaroo gi tax mujj ñu yeggale ko, dañoo mujj nekkaat ci yeneen yitte, comme njàng mi ñu nekk ak yooyu moo ñu xaw a gàllankoor ci loolu. Ba tax na diwaan boobu nga xam ne ñu ko doon dajale, dañ ko mujj ci ba yeneen jamono ñu jéem ko dajale, ndax kii moo xaw a bari. Waaw, xam ne bindoon nañ ko ci ay kayeek yu demee noonu, ak Facebook bi liñ ci tasaare ci yu demee noonu bari na. Waaw, ak ay gëstoog yooyu noonu. Bu dee wàllum téere tamit, noonu lañ ciy bindee, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, xam ne lum néew néew téere yi nga xam ne ay manzumaat la, dañ yu ñu wesaroon lañu way ko, war nañ ci am lum néew néew ñeent. Nga xam ne benn bi mu ngi jëm ci wàllum tajwid, riwaayatu Warsh, benn bi jëm ci wàllum arud ak kaafiya, benn bi jëm ci wàllum tasawuf, mooy mabadi ut tasawuf, les principes du soufisme. Beneen bi ñu ngi ci tazil wayu sëñ Basir woo mu defoon ci wàllu wirdul maxuuz. Am na buñ masa def tamit ci miraas, waaye daf ñu réer. Téere yi bind nañ ci moom itam lu xaw a kii tuuti, ndax bind nañ ci alquran al karim, wàllum daara tamit am waa, wala boog wàllum daara tamit am na luñ ci bindu nay jamono. Bind nañ tamit ci wàllum xasida yi, waaw, muy asharhul ishari fi xasaidi xadimil muxtaari. Waaw, maanaam xasida yi dimension soufisme bi, dimension spirituelle bi, al janib ar ruux yi bind nañ ci. Waaw, naka noonu tamit Cheikh Mahamadul Muntaxa moom tamit bind nañ ci. Waaw, liñ ci bind ci xasida yi noonu mu ngi toll ci 200 pages. Biñ bind ci Cheikh Mahamadul Muntaxa yegg na ci 300 et quelques pages. Yooyu yëpp itam alhamdulillahi rabbil alamin, ñu ci nekk rek Yàlla dogal na mu ngi tege ci loxoom. Yooyu ñu tudd yëpp daanaka li ci ëpp rek jaar na ci ay loxoom, mu gis ko kontaan ci lool, rafetlu ko macha allah. Ak yeneen ak yeneen projet ci wàllum xam-xam nag, loolu moom du jeex, duñ ko jeexal, ndax ñun moom ni ñuy kiyee recherche yi ñuy def ak gëstu yi ak yi ñuy bind daanaka day aju ci actualité. Waaw, entre parenthèse sax benn xaw seeni foofu dinañ fi wax ne li ñu wax ni mooy téere yi ak poème yeeg yooyu rek, waaye bu dee wàllum gëstu yi moom ak article yi mooy maqalaat yi bari na lool. Waaw, ndax kuy topp ku ñuy topp ci réseaux sociaux yi nga xam ne ñu bari ci lañ ñu xame, ci lañ njëkk xamante ak ñun, daanaka suñu compte lu bare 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 ku ci dugg rek di nga gis ay article ci thème yu wuute wuute, ñi nga ciy fekk ay xasaay dëkk yu demee noonu. Waaw, loolu moom ñu ngi ciy yaatal projet bi ci xam-xam nag. Projet bi moom li ci gën a am solo moo téere yooyu ñu bind, am nañ projet mool ko. Waaw, am nañ projet mool ko, ndax téere moom boo ko bindee bu loo ci génne rek kan ko jox ca moom lay yem. Waaw, waaye am nañ projet mool téere yooyu, donte du lu yomb nag, ndax li ma fi limagun rek toll na ci juróom-ñetti téere, te ëpp na lool sax, ndax am na yu ma kii lu ma yu ma teewlootul. Waaw, te ëpp na loolu. Waaw, ak muxaadaraat yi, conférence yi ñuy def tamit, yenn saa yi ñu def ci conférence boo xam ne day matub téere, comme conférence, ñaari conférence yi nga xam ne def nañ ko ren ji wala daaw sax, ci koor gi ak ci màggal gi, daaray kaamil bu ci nekk rek bii day toll ci ay 50 pages wala mu weesu ko. Bii tamit di neexoog boobu maam nga xam ne daanaka day bëgg a nekk, day bëgg a toll ci ay téere. Waaw, yooyu yëpp ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaw, nga xam ne ay Conférence la doonoon, waaye dañ caa xaabaabal lool ba mu mujj mën a doon ab delluwaay, nit ñi di ci jëriñu. Yooyu yëpp boo xool jege na daal, ëpp na 10 sax. Waaw, xanaa dañ naan war naa jàpp jege ay côté 20 œuvre yoo xam ne bu ci nekk rek war nañ ko mën a génne spécial, muy doon loo xam nit ñi dañ koy jëriñoo. Waaw, ñu ci sàkku ñaan ci ñëpp rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, ñu ngi ziarat bu baax a baax sëñ Daawda barkàlla. Xam naa laaj yi yëpp nag, laaj boobu moom mooñ ci dàqal, muy Cheikh Mahamadul Muntaqa li nga xam ne moo ñu boole, muy lu yaatu noonu nga ko waxe rek. Moom loolu nga wax jar na, mat na ko ci lool, ndax yomb ñoo mën a tënk ci moom. Moom li ñu booleeg moom mooy li boole sëriñ ak taalibe, taalibe ak sëriñam rek, ñu jaayante ci yoonu Sëriñ Tuuba. Ginnaaw bi ñu jàngee li ñu war a jàng, rawatina njàngaleem sëriñ bi ci wàllu yoonu murit, dañ xama ne kat ci ku jëm ci suñ boroom ci yoon wi sëriñ bi rëdd, mënoo ñàkk jaayanteeg sëriñ bu mat sëriñ boo xam ne ni muslix la, day defare, day baax ba pare di baaxale, yegg di yeggale. Waaw, dañ defub gëstu xool, waaw, suñ boroom gindi ñu ci Cheikh Mahamadou Muntaqa. Loolu nag ba mu amee, ñu njëkk a def mooy tàggu suñu waajur nga xam ne moo doon suñ kilifa boobu mu ngi fi, yàlla na ko Yàlla yërëm. Bañ ko ko waxee dafa ree. Waaw, moom loo ko waxoon lu mu ànd rek, waaw, bég cere na day muñ, mën na laa ñàkk tontu sax, waaye bu ree rek nga xam ne loole jubbu na ko. Ah, ci la demee Tuuba ngir jokk ci sëñ bi. Maa fa njëkkee dem, dama yegg si rek fekk sëñ bi di génn. Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin, daal di tàllal ay loxoom ñaan ñu daal di génn. Am ne boobu laa njëkk a gis jëmmam. Ma delluwaat sant bu baax a baax. Ba may dellusiwaat, maa ngi ànd ak mbokkum taalibe ba tey di kilifa, di ku ñuy wax Pape Diagne, sëñ Pape Diagne, doomi soxna Nday Mbàkke bu sëñ Abdu borom dër bi. Ah, di sama xarit lool sax, macha Allah. Ñoo ànd ñun ñaar. Biñ demee, ma nuyu sëriñ bi, fekk boobu jaayante bi may def ak moom, comme niñ ko defee ci yoon wi yëpp rek, man dama royoon rek ci jaayante ak Cheikh Ibrahima Fall ga mu defoon ak Serigne Touba, wax ko la mu bëgg. Man loolu ci ñaari xasida laa ko defoon, xamal sëriñ bi ne ko jàpp naa, maanaam ku ma tàggat ci yoonu sëriñ bi rek laa bëgg, tarbiya ma, yeggale ma ci suñ borom, may ma ngërëm, loolu rek lay ut. Te bi ma toppee gëstu suñ borom fii la ma tegtal, moo tax ma ñëw fi. Waaw, ak xasida goo xam ne ñu ngi ko woyoon Sëriñ Tuuba gu gudd, macha Allah. Mu nga commencé: laa ala llahi mustankirun jamaa al xalq fi hadal bashar, alamu ruuxi wal maddati, alamu alxaqi wal aadati fi yadil xayi baaril bashar, man yasha yu'tihi man yasha. Ba fa xasida ga yem. Shaahu cheikhu min ni'mal maqar. Ñu ko joxee sëriñ bi, mu daal di ñu ñaanal, laaj ñu fu ngeen nekk jamono ji, ma xamal ko ne ko ñu ngi jàngale bërëb sàngam, mu ñaanal ñu. Ah, ma dellu, ñu ma dellu boobu maa ngi jàngalee Njagañaaw. Loolu mu ngi nekk ay 2015, normalement 2015. Waaw, at mi ma commencé jàngale ci école yi état bi. Waaw, bi ñu delloo kii si lu matul benn weer, sëñ bi daal di may woo direct, woo ma téléphone, muy lu rëyoon ci man lool. Ma ne ma boo feexee nga ñëwaat fi, nga ñëw fi, ne ma li nga ma joxoon lépp yër naa ko, waaye lépp teg na ci yoon, yoon waa ngi noonu, yooyu leen rek, yéen a ngi ci kaw yoon wi. Ba ma demee, la ma gënoon a ñor muy jaayante ga la ma taxoon a jóg, Mu daal di may wax kàddu yu dalal sama xel, te muy lu wér tamit, loo xam ne lépp teg naa ci sama bët. Mu ne li ngeen di sàkku lépp am na fi. Ah, te murit bu ne rek loolu ngay wër, loo xam ne la ngay sàkku ci Sëriñ Tuuba. Ñu ko waxoon léegi rek, la Cheikh Ibrahima Fall ak mag ña doon sàkku ci sëriñ bi, loolu rek la murit bu ne di wër. Mu ne ma li nga doon sàkku am na fi. Ma sant bu baax a baax a baax. Foofu laa àndeek sëriñ bi. Loolu lépp Daaru Minan la ba tey jii nii, macha Allah. Koo xam ne daal mënuñoo wax ci moom, mënuñu cee sori, ndax buñ continuer rek dina bari lool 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 lool. Waaw, dama xaw a fàtte sax laaj bi, ndax daa amoon lu ci dolli ko wala déet. Waaye daal kooku mooy suñ digganteeg sëriñ bi. Ah, muy koo xam ne ñoo ko tànnal suñ bopp, ginnaaw tawfeex suñu boroom, mu doon ñu sëkk, wax dëgg fi Yàlla, te mu mate ko nag, taxawe ñu wet gu nekk, boor bu ne taxawe nañ fa. Ah, teewul nag ci yoon wi moom, kër gu ne rek daanaka mën naa ne am nañ fa wóllëre, am fa ay soppe yoo xam ne ni macha Allah, sopp nañ ñu lool te teg ñu fu kawe kawe foo xam ne sax suñu jëm ji yeggul foofu. Lépp ñu di ko sant Yàlla, muy tawfeex ci sëriñ bi ak yoonu sëriñ bi, comme niñ ko amee ci taalibe yi tamit, ay ixwa yoo xam ne dañuy ànd ak ñoom di liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Kon mën nañu wàcc foofu kàddu gi, daa mel ni Sëriñ Daawda.
Waaw, Sëñ Daawda, ñu ngi ziyaaraat bu baax a baax, di leen jaajëfal. Tarkal la, macha Allah. Laaj bu mujj bi tamit, macha Allah, mën naa yóbbaale li ci des lépp. Wax dëgg fa Yàlla, mooy wàllum liggéey bi ñu nekk, muy daaira al iradatu wal xidma. Nga am ne liggéey bu am ndigal la, waaye amee ndigal ci ki nga xam ne moo yore ndigalul sëñ bi fi mu toll nii, yor kàddug Cheikh al Xadim, toog ab jotaay, muy Cheikh Mahamadul Muntaqa. Mu joxe ndigal li ak yitte ak pasteef bu màgg a màgg, gunge ñu ci tamit, tett ñu ci, wommat ñu ci ca na nga xam ne maanaam na la yelle, na la gën a baaxe. Waaw, muy lu fës loo xam ne wax dëgg fa Yàlla umpul kenn. Ah, loolu nag na ma ko daan waxe rek, ak laxasaay lañ ko jàppee, ak laxasaay rek lañ ko jàppee, ndax murit daa mënta ñàkk a liggéeyal ab sëriñam, mooy xidma. Waaw, ndax dafa bokk ci yi nga xam ne mooy def jaam bi mu nekk murit saadix. Koy faral di wax ne ñun suñu slogan mooy bayit boobu sëriñ bi di wax ne tuuba li abdin muridin sadiqin lahuma bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Ndax ñaari waat yi sëriñ bi wax yépp, muy al iraada ak al xidma, yépp daa teew ci bayit boobu. Waaw, kon murid moom mënta ñàkk a nam Yàlla, mënta ñàkk sopp ab sëriñam, mënta ñàkk joxe àddiya, mënta ñàkk xidma bu dee murid saadix la. Yooyu yépp nag daa mel ni bu ñu ko kilifa gi fàggulee, mooy ak laxasaay lañ jox rek, nañu laxasu leen. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, sëñ bi moom dafa jaar ci yoon wa la mu waxoon ne ku dem ma dem, ku demul ma dem. Loolu nag moo ñu gënoon a motiver ñun ngir ñu gën a taxaw ci ginnaawam, taxaw ci wetam, ànd ak moom. Waaw, discours am boobu mu defoon, muy loo xam ne dafa wax fi mu jëm, wax dëgg fa Yàlla, def ni leader wala guide di def, al qaid al mithali, dal di wax xamle fi mu jaar ak fi mu jëm. Waaw, ne nag ku bëgg a dem aywa, ku dem ma dem, ku demul ma dem. Moom ku demul tamit moom day dem, ndax yàgg naa soobu. Waaw, ci lañ taxawee nag ñun moom comme ànd nañu ak moom, doyloo ko, kon duñ fi bàyyi. Waaw, dem gi moom du dara lu dul liggéeyal sëriñ bi, liggéeyal lislaam. Te ba mu fi nekkee ba léegi ci loolu la nekk. Koo xam ne tamit loolu nga ko mës a xamee, ñu ànd ci ak moom ba mu defal ñu laxasaay gii. Waaw, dëgg fa Yàlla, bañ ko xamee ba léegi dañoo tax ak moom tamit. Waaw, donte dañuy dem ànd ñun kese ak dañuy dem ànd ak mbooloo, dañoo tax ak moom ba Yàlla dogal lii am. Waaw, taxaw taxawin woo xam ne nii wax dëgg fa Yàlla du lenn ci luñu ci programme yi, amul lenn luñ ci programme, nekkul daayira boo xam ne dañoo jékki-jékki toog ne kaay leen ñu taxawal ab daayira, waaw, wala ay xalaat ak yooyu yëpp amu ci. Daayira bi moom Ni mu sosoo mooy rek dem ci Cheikh Mamadou Muntaxa ziyaara ji ko, jox ko addiya université bi màggal gi, dal di ko ci laaj ndigal, mu tudde ñu al iradatu wal xidma. Ñu doonoon ay nit ñu néew, ñu bariwut, yaakaar naa sax matuñu woon 10, waaye ba mu yegg si fii tey jii nga xam ne yaatu na. Waaw, kon loolu lépp ak laxasaay la ak taxawaay yi ñuy taxaw yépp ci liggéey Cheikh Mamadou Muntaxa bi. Waaw, yëg-yëg biñ ci am daal mooy yëg-yëgu ak laxasaay ak soññ rek, ak pësteefu nag, ak sóobu dox. Waaw, ci yooyu nga xam ne moom lañ tudd léegi muy al irada wal xidma ak ya muy àndal yépp. Fi mu jëm tamit ak fañ koy seenu ak fañ jëm ak moom, ni ma ko daan faral di waxe rek, jarul sax ñu naan bërëb sàngam lañ jëm wala yu demee noonu. Dañuy joxe exemple rek ci mbooloo yi nga xam ne ñu ngi ci yoon wi tey dox doxiinu mag ña, waaye di jëriñ yoon wi, doon ab sagam, doon soldaari sëriñ bi, doon waajtaayam. Ñu ci joxe misaal, ñu ci tuddoon rek waa xisbu tarqiya dana doy. Nga xam ne ñoom ñun ni ñu taxawee nii rek, ñoom noonu lañ taxawee, di ay woroomi xam-xam ñoo xam ne dañuy jàng, ñi doon ay jàngalekat, ñi ay étudiant, ñi ay élèves, ñu ànd jublu sëriñ bi. Waaw, te kenn ku ne xam na ne kiy jëf soobu boole ko xam-xam du bokk ak ki nga xam ne day roy rek. Waaw, loolu moo tax ñoom efficacité bi ñu am ak avancement bi ak détermination bi, xam fi ñu jëm moo ko waral. Loolu xam-xam a koy maye, ñoom ay cadre lañu. Daara ji tamit sorewut ak loolu, ndax bi ñu demee ci Cheikh Al Muntaxa ziyaarub daaw bi, dégg nañ lim ñu waxoon nañ na ngeen gën a góorgóorlu ci xam-xam, ndax xam na ne ñi ci nekk ñëpp ay nitu xam-xam lañu, ak kàddoom yooyu mu yëkkati woon. Kon day mel ni ñun waruñoo xeebal suñu bopp dara, ñun waa al iradatu wal xidma. Waaw, li Cheikh Muntaxa doon wax naan lu ñu weesu rek nañ ko xeeb ci lañ jëm, ñun nañu doxe noonu. Ak li muy wax naan bu leen ci kenn mag, yoon yi bu leen ci kenn mag, nañ doxe noonu. Bu nañ jàpp ne mboolem mbooloo yu fi nekk, muy Touba ci kanam, muy daara Hizbu Tarqiya ak yeneen daara yi ci des yépp, nañ jàpp ne ñun dañ leen a war a dab, waaye dañu leen a war sax jiitu. Loolu nag pësteef la ak yëg-yëg ak himma al aliya, muy yitte ju kawe. Kon loolu nañ ko sàlloo. Waaw, dama koy faral di wax lu bari, ki ñu topp ci ginnaawam de, ku topp ci ginnaawam war ngaa waaxu, war ngaa gaaw, te xam ne moom doxut waaxuwut, day daw. Cheikh Mamadou Muntaxa. Waaw, ndokk nag liggéey bi ba mu sosoo ci keppaaram, ci ndigalam, ci ñaanam, ci barkeelam, ci joxañam, ndokk. Ndax wax dëgg fi Yàlla doy na royukaay. Waaw, ci lii nga xam ne moom lañ tudde mooy al irada wal xidma, da cee doy royukaay. Waaw, doon ci ab jàngalekat, bu doon oto la mu doon ci chauffeur, bu doon bato la mu doon ci ab kon ñi nga xam ne ñooy sooke yi, bu fekkoon avion la ñu ne pilote la ci. Kon bu ñu tuddee tur wi ba noppi soññ ñu, ñemeloo ñu, puus ñu, wax dëgg fa Yàlla war nañu nag xam ne lépp ci ñun la dese. Laxasaay gi mat na, fit wi mat na, soññe bi mat na, yoon wi leer na. Kon dox rek moo ñu war. Foofu la ñuy wàccee kàddu yi, xam ne dara jombuñu nag, dara jombuñu ci yoonu Serigne Touba yi. Waaw, dara jombuñu ci, ñu posteefu rek te góorgóorlu te dëggu dëggal. Waaw, bañ a caaxaane lenn ci liggéey bi, def ko ak jaamu Yàlla rek, boole ko ci suñu taalibe bi te xam ne ci la bokk. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di sant ñëpp, di tuub kàddu yi lu ci dëng rek xëy na ñoo mënta leeral, lu ci jub rek suñu boroom la. Axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin.
Asalaamaaleykum. Wax dëgg sa Yàlla, Sëñ Saale, ñu ngi lay santaat bu baax a baax ci ni nga jàppandalee jotaay bi. Wax dëgg heure bi ñu la joxoon sax weesu na, parce que lépp nga defal nu ci tawfeex, ànd ci ñun ba heure bi. Wax dëgg sa Yàlla, liñ doon laajoo tam am nañ ci loo xamante ni kawe na suñu njort. Waxtu wee xat rek nde kon nañ gën a yaatal, maanaam lu mel ni day neex, maanaam membre yi ci daara ji gën a xamante, gën a xamal jaarwaay yeeg jaar-jaar yeeg yu demee noonu, da ci am solo. Ab soññe la ci wàll yu bëree bëri, wàllu xam-xam geeg wàllu taalibe geeg yu bëree bëri, ab soññe la daal. Lay sant bu baax a baax, di sant mbokk yi nga xamante ne tam ñoon doon topp, di leen tuubal, di jéglu bu baax a baax ci bu fekkente ne Am na lu ci jubul. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.